Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yaram maa ngi leen di nuyu bu baax, ziar leen, bàyyi nañ ci jàmm bu baax. Ñu dellu si waat ci wàllu tabia yi ak sarax yi ak yi nga xam ne moo ci aju ci kàttanu Yàlla. Bu ko defee xam naa tey moom dañuy jël benn rek tur, ndax mel na def na fi ay fan ñu yem ci sax, mu nekk Ibrahima Mbay, Ibrahim Mbay. Tabia bi moom dafay nekk ndox, étoile bi nag nekk Mustari, nekk juróomeelu position ñi seen tabia doon ndox. Bu ko defee moom nag étoile bu leer la yor, macha allah, comme mel na ni niñ ko waxe woon. Waaye lu mën a xew rek daal, sarax yi moom pomme vert baax na ci, dina ko jëriñ lu bari, diwlin baax na ci, jën, suukar, xet yi yëpp, wala sax nga ne lépp luy firi baax na ci ay saraxam, dina ko jëriñ lu bari su ko toppee. Yàlla mën na ko dolli sutura, mën na ko dolli jàmm aussi, mën na ko dolli xéewal su fekkee fonk na sarax yooyu. Léegi sarax yooyu nag bu mu ci mën a doon rek, mën na jël ci jamono yi ñu toll date de naissance am, mu def ko benn chiffre, wala boog mu def ko ba mu nekk deux chiffres peut-être, yoo xam ne du ëpp 12, mu jël lu toll noonu ci ay kilo, wala lu toll noonu ci ay liibar, wala lu toll noonu ci ay doom, di ko génn sarax. Loolu dina ko jariñ lu bari te dina defar mbiram à 100% par rapport ak ni ko Yàlla defaree nii. Bu ko defee dimanche bu nekk étoile bi 12 heures benn yoon boobu lay génn. Lundi bu nekk nag dafay génn 9 heures après 9 heures, 16 heures. Mardi bu nekk di une heure benn yoon boobu lay génn. Mercredi 10 heures après 10 heures, 17 heures. Jeudi 7 heures lay génn après 7 heures, 14 heures. Vendredi 11 heures après 11 heures, 18 heures. Donc samedi 8 heures après 8 heures, 3 heures. Kon mu xamee ko noonu te góorgóorlu ci incha allah. Bu defee loolu Yàlla mën na ko dolli sutura, dolli ko jàmm ci kàttanu Yàlla. Xam naa kon bu ñu yeboo yem foofu incha allahu taala, ba suba ak jàmm incha allah.